Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca Arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.
Bala ñoo tàggoo, tàggoo bu dul tàqalikoo, Balla Gaye def na sortie, Siteu def na sortie, combat boo xamante ni jaay na boppam te ñëwagul.
Waaw, loolu Fatma Dia, wax dëgg Yàlla, man Siteu tonton bi daa sedd trop ci man.
Lay wax ni.
Dëgg Yàlla, man wax dëgg Yàlla, ma yaakaar ne moom li Balla Gaye wax Siteu yëpp, Siteu waroon naa tontu bu gën a tàng boobu quoi.
Mais ñu gis Balla Gaye dafa ñëw droit au but, te dégg nañ Sa Thiès démb lu wax ba ko jëlee. Sa Thiès nee na ci àdduna Siteu du taxaw. Ma laajaat ko, mu insiste ne ba tey foofu lay taxaw, ci àdduna Siteu du taxaw ak Balla Gaye.
Dama ne Siteu daal war naa tëj seen gémmiñ ñoom ñëpp.
Waaw.
Mooy Siteu, ma dama doon xaar ci moom tontu bu gën a tàng, ay argument yi tàng jër, mais daa cof ba léegi.
Daa cof ba tey.
Daa cof de.
Da nga jàpp day bàyyi xel.
Xaw ma Pël bu rafet da koo yërëm, xaw ma pël da koo yërëm, Dabakoro da koo yërëm, xaw ma yërëmu ko. Waaye daal xam naa ne daal Siteu daal doon naa xaar mu attaqué Balla Gaye, attaqué bu tàng jër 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 jër. Xam naa da koo denc bay sat, da ko denc ba le 12.
Mais combat bi ñëpp nee na risque la ci Balla Gaye, te Sa Thiès nee na gisul risque.
Xam nga loolu mooy ma jaaxal. Siteu, balaa ñu naan combat bi risque la ci Balla Gaye numéro 2, mu dem entraîné ji ba ñëw.
Mu dem.
Mu won ñu ko ci entraînement. Fatma Dia, neexul ba neexul, mais Siteu gën ñëw jomal nag ci entraînement.
Siteu état bi mu indi keroog ci Modou Lo.
Lan? Xaaruma ci moom loolu, mën naa ni lu gën loolu.
Kon jàpp nga ne Siteu.
Ba léegi li xam laaj. Siteu joxu ko, joxu ko. Siteu ngi fay gàllaaj, mu ngi fay lépp. Mais xaalisam, professionnel yi mag yi lekk guñ ko.
Na investir ko ci yaram.
Daa war a investir fii ci dooleem.
Siteu bu amee doole indi ko Balla Gaye.
Laa ilaaha illallaah, indi lamb problème yëpp. Waaye Siteu ci li muy gën a misé wu du entraînement. Na dem entraîné ji. Billahi wallahi tallahi, Balla Gaye du Modou Lo, Balla Gaye du Lac de Guiers numéro 2, Balla Gaye du keneen, Balla Gaye, Balla Gaye, Balla Gaye, Balla Gaye leneen la ci làmb.
Rek dëgg la.
Fatma Dia, coow li mën naa bëri, mais Balla Gaye numéro 2 boo ko préparé 9 mois ci làmb la ko préparé la indi ci biir géew.
Mais moom nee na Siteu
Day dagg jéngi yi, Balla Gaye day dagg jéngi yi dox ci kaw Siteu.
Day dox ci kaw Siteu.
Billaay du réglé. Balla Gaye du réglé Siteu. Balla Gaye day séeri Siteu, dox ci kawam ba Siteu jéggi saako yi wala Siteu taxaw jihaad ak moom. Dama ne Siteu combat bi da cee war a reyante, na indi état de forme laa ko laaj. Waxoon naa ko ko, lii ma lay wax nii mooy gën a tàng bu baax bu combat bi taxawee li ma lay wax.
Mais Balla nee na moo mën, moo ëpp doole.
Déedéet, man nanguguma loolu.
D'accord.
Bu Balla Gaye entraîné ji dem INSEP ba pare ba ñëw, ma doog a wax ko mën. Maa mën tuuti na.
Mais neen ci cadre bëre Siteu mënul indi lu ko.
Lii ma lay wax nii, déglu baax li ma lay wax. Wax ji ñu war a waxtaan ci 6 mois, kenn du ko wax ci benn fan.
Waaw, dëgg la.
Joxal buur mu mos.
Buur.
Jërëjëf Sàppali.
Dégg nga ne Balla Gaye lan la ko Siteu wax?
Sàppali, wax nga lu baax. Sàppali, wax nga waxi saytaane li ma doon xaar ci yow. Nee naa ba nga dellusi ci réew mi laan le retour de Iblis, sama xol sedd na. Kon tafadalan mashura yaa Iblisu. Fatma, nee naa la le 12 da nga gis wax ju bon.
Waaw, nga ni lan?
Wax ju ñaaw, wax ju bon.
Xasaw.
Siteu war na jàkkaarloog Balla Gaye de naan ko Simba bu màgget.
Nga ni lan?
Loolu dafa ñaaw, dafa ñaaw, dafa ñaaw, ñaaw na.
Ñaaw na torop.
Ñaaw na. Mais nag li ma gën a neex, li Balla Gaye waxaat, nee na ko Siteu da ngaa posé.
Waaw, moom la ak tamit ñëw nga sama kër taajaboon. Te Siteu nee na ñëwul taajaboon.
Yow, Siteu dafa poos.
Ah, lu ma si xam.
Ah déet, yow yaay dem kër mbëri kat.
Non, wóor.
Dem kër mbëri, yaay seytaane bu ndaw bi.
Siteu boo koy interview rek ñaari ba gi teg ko.
Loolu da yàgg gis waaye gisuma ko.
Buur nga ne Farba Dia nga ne.
Digganteeg Yàlla ak barke sëñ Moustapha Sy mi nga yaakaar, xamoo est-ce que Siteu daa posé am déet.
Sëñ Moussa Sy bokk ci
Est-ce que Siteu Non, man Siteu dafa poosé wala poosé wul?
Mais man maa leen di laaj. Non, wóoruma.
Ak Yàlla boo gisee yomal xiyam.
Ah, course ba nga ah.
Siteu dafa poosé wala poosé wul?
Ba tey wóoruma.
Xam nga Fadam, loolu wax du bon.
Fatma Dia, li Balla Gaye wax Siteu.
Mën nga ko confirmer, oui ou non?
Ay ginaaru kokkali nga munoo màgg. Mais Balla Gaye mi dafa dépassé la.
Nag ñu dépassé Siteu, c'est que da ko gaaw, da ko gën a yàq.
Xam nga ginaar ko li mu jar sédiment?
Lu mu jar?
15.
Ah,
15 juróom lay jar sédiment.
Balla traité ko kookali, mais ginnaaw kookali mooy ku dul màgg.
Li ma naqari rek mooy lépp lu Balla Gaye di bañ a mës a dégg, Siteu dina ko wax.
Moo ma jaaxal.
Te wax dëgg Yàlla, le 12 ñun seytaane yi ñu ngi rêvé Siteu bu dépassé Balla Gaye.
Mais pimpi sax mi ngi ci commencé.
Waxoo ñu wax ñu wax ñu wax ñu wax kat. Waaw, wax ñu wax kat, man dama bëgg
Yow délire kat nga ñëw, waxoo ñu wax kat.
Mais Siteu.
Man daal boo ne ma woon. Abou Seck nee na. Wala nga ne ñu Coly Faye numéro 2 nee na. Wala Dogo nee na. Wala Abou Ndiassé nee na. Ma mën a dégg.
Mais pimpi wax.
Waa non, man tamit dama bëgg ngay wax jàmm argument. Man bi keroog ba mu simmee ko laa rus. État.
Mais Balla Gaye da leen jël gu njëkk de, plainte la leen déclaré de plainte.
Waaw, mais nag am na loo xam ne ni boo ko waxee ci nit, yoon day am ci yow cër. Nañu bàyyi Balla Gaye numéro 2 ak Siteu joxante, ndax ñu seytaane yi mag yi. Ay buur premier jàkkaarloo Siteu Balla Gaye nga toog ma toog.
Allahu akbar. Xam nga fa dem. Siteu gune gu réew la, nee na ko da nga réew Balla, da nga réew yow.
Balla Gaye bu amee doole day réew.
Waaw, Balla Gaye bu Ba pare Mor Kankang nee na ma mbër bu amee doole day xees, day réew.
Bu amee doole réew.
Man de keroog gis naa ko mu tàllal sikkim, sikkim ba mel ne bu Firawna. Léegi maa ko tuddee la pharaon.
Mais combat bi le pharaon la.
Le pharaon laa ko
Le pharaon Égypte la woon defe naa.
Déedéet, pharaon de Égypte.
Pharaon fan la?
Venezia laa la.
Égypte la.
Ah, kon da nga deful. Maa ko tuddee le pharaon de l'arène, Fadam maa joxe lii.
Le pharaon de l'arène.
Kon Balla Gaye numéro 2.
Il est le pharaon.
Le pharaon de l'arène. De l'arène sénégalaise. Léegi nag Siteu ñu ngi koy waajal tur bu bees.
Ban tur wees?
Dinaa ñëw. Dinaa ñëw. Na ma may tuuti rek, dinaa ñëw.
Léegi ñett wataa yeeg yooyu da koy changé.
Déet, Siteu ñun dañuy ñëw mu ñëw.
Ñett wataa ak kat.
Balla Gaye daal buur tuddee na ko le pharaon. Waaye Siteu ñu ngi koy utal tur. Ñu ngi ciy waxtaan nag, bu ñu ko gisee dinañ ko déclarer.
Mais taaje bonu Siteu laa bëggoon a xam. Fekk
Ah waaye Siteu mu sol, waa Siteu baa la sol wala sol.
Mais da ngeen a gis vidéo yi yéen?
Ah, booba dugal de, man la may laaj rek de.
Dégg naa yéen ñaar ñi gis ngeen vidéo yi.
Ah, photo yi de am na ñu ko gis.
Dégg nga photo yi génn.
Waaye njool mu tey baas. Balla Gaye xamadi.
Nga ne njoolu la.
Njool mu tey baas.
Waaye mais buur imagine Siteu mu sol, Siteu mu sol. Loolu ëpp Siteu bu def tey baasu benn bouton.
Teg pirigam.
Waa.
Miray wala.
Ah waa, Siteu ñeme naa rouge.
Bilay Balla Gaye ñaay wax.
Mais photo yi foo gisee yow? Mais Siteu nee na taaje bonu amul.
Lan eh.
Ah, nee na am na.
Waaw, mais mu ko de. Taaja bon wala sama taaj bi.
Siteu bu Balla Gaye taxawaatee Siteu.
Dina ko ñemee wax.
Wax ko ci kanam Siteu ndax Siteu ko dugal ko.
Baa du ko waa, loolu laay ragal de.
Sañ naa dóor Balla Gaye arène nationale.
Yàlla na ko Yàlla def waaye ndax combat bi.
Amin waay Fadam.
Mais Siteu bu dóor Balla Gaye coup, Balla Gaye nu muy def?
Nañ ñaan ci coup boobu dal ci kattanu Yàlla.
Bu dalee nag.
Loolu la bu dal
ba ñuy wala.
Amin.
Kon duñu gis ñaari conseil. Da ngeen koy ñaan.
De signature contrat, voilà.
Ñu songo.
Buñ songoo.
Balla Gaye de coup ci signature contrat ba. Ñu songoo. Coow li tàkk. Ñu seetaan ñu defati suñu liggéey.
Ah, léegi buñ songoowee.
Ah, xeex.
Buñ xeexee.
CNG Malick Ngom woolu leen lëndi.
Fatma ji tëgal.
Nga ne la mais waxuma lool de. Mais sortie Yékini bi noo gisee? Siteu demande, Siteu mer na de.
Non, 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 garaaw.
Non, gara loolu ci biir bokk Non, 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 ina okkina pogum.
Loolu stratégie. Man loolu de stratégie.
Mani ina okkina pogum ay séeréer lañu. Ñoomi neen la, ñun ay géwél lañu.
La ko waxee?
Mani Mani ina okkina pogum nit mbokkam.
séeréer bi.
Ay bokki bopp la, ñun ay géwél lañu sàppali.
Ay lan ngeen?
Fatma Dia, ay xulowu séeréer yoonu géwél newu ci.
Séeréer nan la ñuy xuloo?
Ñun sunu yoon sox ko.
Kon da ngeen wayaane yow France nga jógee, bàyyi say ngay def.
Fara.
Nga ni Léegi nan la tudd?
Ki tuubal nañ ko.
Birame Yacine nan la tudd?
Biram déet Fadam.
Moom nga tudd léegi.
Waaw, moom laa tudd.
Aca mbokki internet yi, di leen jaajëfalaat bu baax a baax ñaar ñi barki Seydina Muhammad, dama leen di ñaan Yàlla gudd fan ak wér rek, Yàlla bàyyi leen suñu kanam. Ndeysaan ñu nekk ñoo xam te ne man samay lonkoo lañ, muy buur ak Fadam, sama aawa beeg sama ñaareel bi. Di leen di jaajëfalaat bu baax a baax mbokki internet yi ñu leen suivre à travers Kewel Info, di leen jox di jox gaay di daje le 12 janvier, Fadam ak Bour Gueweul. Xeex nag la ñu wax, ñaan nañ ko nag mbokki internet, c'est à vous de juger. Tey ngeen dee de, kontaane naa la Fadam, kontaane naa la.
Jarul yow boo kontaanee rek kontaan nañu Fatma Dia, ndax da ngay yaru dal mën sa liggéey.
Fatma Dia, bul bañ ko la woo de. Sa liggéey bu la kenn moytuloo. Ay Fatma Dia, li nga def nii waroo ko woon def. Bul bañ loolu. Lu tax nga jëli diw? Bu ko bañ. Sa liggéey, Fallou Ndiaye sax bu la bëggee aaye jëli ji nit, ne ko léegi sama liggéey laay def. Li nga mën mooy jënd matériel yi jox ma, waaye fa may liggéey amoo droit limité ma ca. Coow moom, Fatma Dia, foog dema ko ba déggatoo coow, bàyyi liggéey bi. Liggéey bi moom coow la sant, waaw.
Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events.